Mooy le ministre Bamba Ndiaye mi nekkoon ministre chargé des affaires religieuses ci nguuru président Ablaye Wade. Tey mi ngi tey toog ak ñun, waxtaan ak ñun ci li nga xam mooy actualité bi. Bala ñuy dugg ci actualité, ma bàyyi ko mu nuyoo. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di fay, Abdoul Aziz, di nuyu ñu sell ñi ngeen toogal. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo leen déglu di leen seetaan ci àddina bi.
Jërëjëf monsieur le ministre. Tey dañu waxtaanee ci li nga xam ni mooy wàllu diine. Nga gis muuraay yi nu wax ak l'islam ak nit ñi ko gisee ak coow li mu jur. Yow tey, monsieur le ministre, ban jàngat nga ñuy njëkk a jàngatal bala ñuy dugg ci waxtaan wi ak sama naata yi ngi ma seqal plateau bi?
Waaw, jàngat bi ma ciy def, Abdoul Aziz, coow li jàpp naa ne mënoon na ñàkk, ndax muuraay ni ñu ko xamee ci lislaam, borom bi subhaanahu wa taala moo ko digle ci alquran, jaarale ko ci ki nga xam ne lim ñu digal lépp ak lim ñu tere lépp ci moom la ko jaarale, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu defe naa ne amul benn werante ci ulama yi. Ñun ñi Sénégal du gan, xëy na ci mbedd mi la ñu foog ne muuraay gan la fa, waaye naka jekk kër kilifa diine boo mas a dem ba tey jii, jigéen ñi dañuy muuru, léeg-léeg doo leen gis sax faf. Loolu kon lu yàgg la, tradition la suñu dëkk. Amma ni ñuy muuroo nag, loolu réewu àdduna yëpp boo fa demee, ulama yi ci seen bopp mën nañu ci wuute, ndax alquran texte la boo xam ne mi ngi mel ni constitution rek. Texte de droit wala texte constitutionnel en général, li koy marqué mooy concision, maanaam du dugg ci ay détails. Dafay parce que alquran itam, bu ñu fàtte ne dafa légiférer pour tout le temps et pour tout l'espace. Kuy légiférer noonu nag du dugg ci ay détails, du pour rek waa Sénégal la ko wàccee, wala waa Mali, wala waa Arabie Saoudite, wala feneen ak feneen. Keroog ba nga xamee ne alquran wàcc na ba keroog yàlla lem suuf si, li mu àttee dafay concerner ñëpp. Looloo tax ay àtteem dafay yaatu. Léegi nag ñu nekk ñooy xool selon na ñuy dunde. Par exemple, amul werante ci ne borom bi subhanahu wa taala ci alquranul karim wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko digalal say soxna, qul li azwajik wa banatik, mais yemul foofa rek, ak itam soxnay way jullit ñi, way gëm ñi, nee leen an yudniina min jalabibihinna, seen ay jàllaabi nañu koy wàcce. Loolu nag wax laa ne wax la yoo xam ne dafa yaatu. Am ñoo xam ne jàppe nañ ne wàcce bi mooy comme ni nga koy gisee léegi, nañu muur, ndax dafa am beneen xadis yonent bi, ndax xadis wala sunna mooy firi alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu alquran masaa wàcc, saxaaba yi ci seen bopp dañuy werante léeg-léeg ci lu aaya bi bëgg a wax, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dikk leeralal leen, soit ci comportement am wala ci waxam wala ci ay jëfam, li nga xam ne moom la aaya bi signifié. Dañuy wax ne julli yi doo boo duggoon ci alquran di ko liir ba mu jeex, min suratil fatiha ila naas, doo gis fenn fu ne la timis ñetti rakk la wala gee ñeenti rakk la. Naka lañ ko xamee nag? Te pourtant kenn werante wu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam la ñu leeral la ne julli timis ñetti rakk la, julli gee ñeent la, suba ñaar la, tisbaar ñeent la, takkusaan ñeent la. Donc noonu la leeralal yu bari dañu daan dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax question muuraay ba mu wàccee, soxna Aïcha radiallahu anha tagg na jigéenu ansaar, mu ne keroog ba laaya ja wàccee rek, seen yëre yenu soloon ci saasi lañ ko daal di changé, dëppale ko ak alquran. Mu des nag léegi ban déggin lañ ciy am. Boo xoolee réewu jullit yi tey, de manière générale, burqa bi ñuy wax, dëgg la, cosaan la ci yeneen réew. Am na yeneen réew yoo xam ne boo fa demee, ñoom dañuy muuru complètement ba mu daj, parce que dafa leer itam ci alquran ne fu yàllay waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi, bu leen wax ak soxna yonent bi illa min wara'i xijaab, lu dul seen diggante dafa am kiiraay bu dox ci diggante bi. Am ñu ko yemalee ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek.
Am ñu ne déedéet, waa usul ñi nga xam ne dañu jàng méthodologie du fiqh ne déedéet, dañuy jël, duñ jël xusuusul lafz, waaye umumul ibra la ñuy jël. Dañuy jël ne dëgg la, texte bi moom li wax textuellement diw la tudd, waaye léeg-léeg mu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, mais fekk tudd gam ko tudd, ce n'est que un moyen bu mu jaarale, bu mu làmbalee donc jullit yëpp. Donc foofu la yaatuwaay bi indi. Donc ku nekk ak façon bi ngay muuree, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahadisam leeral ne almaratu, jigéen, kulluha awratun, léppam awra la, maa ada wajhaha, lu dul xar kanamam, wa kaffayha, lu dul ñaari tenq yi. À partir de là, ñu bari jàpp ne kon awra bi yëpp dañ ko war a muur. Am ñu jàpp sax ne bu ñu delloo ci pratique ñi nga xam ne dañu wax ne waruñu wax ak ñoom wala ñu gis seen illa min wara hijab. Kon li gën a yaatu mooy nañu fexe ba muur sax kanam gi, bu dee ji góor goo xam ne mën ngeen a sëy te sëyu leen.
Jërëjëf, monsieur le ministre, mais da nga am baat boo yëkkati léegi ci sa njëlbeen wax, bala may jàll bàyyi ñoom Massamba ak Bintu ak oustaz yi ñu intervenir. Da nga ni ci mag ñi fi nekkoon, sunu mag yi diine, yal na nu Yàlla fayal, ndax li ñu fi indi ci diine ak ñu ko taxawale, seeni kër ak seeni soxna sax daawoo leen gis, waaye ñoo ci daan gis it daanoon kaala ba pare jël seru rabal wala seru dënk teg ci seen kaw ba kenn du leen gisal dara. Te teewul diine ja rafetoon rafet goo xam ni ñëpp daan nañ ci roy ba di fa yóbbu seeni doom ñu leen di yare ci wàllu woowu. Waaye bu ñu demee ba sécurité nit ñi nekk en jeu ci yenn yoo xam ne dafa war a mën a ñàkk, ndax l'islam day dëppale l'islam ak jamono, wala boog dañuy seet rek ni l'islam wax na lii rek nañ ko appliquer ba jamono tey duñ ci mën a tënku?
Foofu sama xalaat, Abdoul Aziz, moo di man damay dem ci directement ci mbir mi, wax ji chef de l'État wax jëmale ko ci burqa. Man li ma gëm mooy chef de l'État warut a dugg ci détail yooyu, parce que islam dafa am ay questions yoo xam ne masailul xilaaf lañ ko tudde. Même borom fuqaa yi dafa am ay divergence ci seen biir, te divergence yi divergence méthodologique la ak interprétation de texte. Ci fuqaa yi gën a mag dafa am ay divergence ci interprétation de texte. Mu foog ne yooyu question, un chef d'État wala keneen mënu ko régler, na bàyyi waa diine régler ko. Sunu dëkk dëgg la, am na lu doon noon ci mag ñi, mais buñ fàtte ne islam léppay évoluer. Chef de l'État ci boppam, ba muy wax ci mbiru burqa, ab costume la sol, takk cravate, te loolu amul fenn ci sunu aada foo koy fekk ñu di ko sol, mais kenn sañu ko ko aaye, kenn sañu ne président Sénégal nag dëgg-dëgg waroon naa sol sabadoor wala mu sol xaftaan. Même yooyu sax boo ko toppee ba ca fond ba, da ngay gis ne feneen la jógee. Mais donc évolution ba maye nga war a toog ci tribune sol costume, takk cravate, moo may keneen nit ci diine mu mën a changer mode d'habillement bi. Man dama foog ne Sénégal dafa am un principe fondamental bu ñu war a respecter, mooy liberté. États-Unis dañ fay sol burqa, ça ne dérange personne. États-Unis, bu États-Unis aayewut burqa, gisuma lu tax Sénégal war koo aaye. Man dama naan peuple sénégalais am na self contrôle boo xam ne bu ñu koy xeeb. Sénégalais lépp lu ko jubuwut mu rejeter ko boppam de tout le temps. Loolu bu ñu koy xeeb, mais boo leen ci jiitoo mën na am rejet boobu duñ ko def, parce que buggun aussi jaase lañu, bugguñu ko leen jiitu ci seen mbar. Donc données yooyu nga xam ne dafay données yu xóot ci ñun, nañu bàyyi ñu def ko. Deuxièmement, li ma ciy yokk moo tax ma ne lu nekk nañ koy delloo borom. Bu fekkoon ne dañu bàyyee kilifa diine yi ngay wax, ñoom ñu waxal ko seen bopp, dana ëpp portée que keneen koo xam ne dañu jàpp ne dafa juux ci diine ji parce que amu ci kàddu bu muy jël wax ko. Yooyu aussi ay données la. France bi leen terrorisme jaaxee la, dañu créer un conseil religieux bu ñuy dellu.
Mais Monsieur le ministre, dinañ fi dellu si léegi parce que jëfal juux ji beneen wax la, dinañ ci wax léegi bu ci kanamee. Damay bàyyi dugg ci débat parce que foofu tamit moo tax ma arrêté la, ndax boo nekkee président de la République am droit ci xool lépp, ñu jox la réew mi, Am na fa sa kàddu mën a àgg ci fépp. Mais damay bàyyi wax Binta, bu fekkee am na question ak Massamba bala ñuy terminer ci wàll woowu, nañ ci terminer, ndax it dafa jux ci diine ji moom day loo xam ne duñu ko mën a nangu noonu, monsieur le ministre. Binta.
Waaw, man benn question bu ndaw rek la am, monsieur le ministre, ndax dañu wax ne àdduna dafay dox ak fu terrorisme bi toll jamono yi, nit ñi di sol ay explosifs ci seen yaram, ñu waroon mën a di leen bàyyi ñuy sol yenn déguisement yi, di nëbb lépp loo xamante ne daal lu ñu mën a suspecté la. Yaakaar naa ne décision boobu bu ñu koy jël, man dama yaakaar ne dafa war a nekk à l'unanimité. Pour une fois ñun ñëpp ñu déggoo ci décision ne président nee na ñu bàyyi burka, ñëpp am ci unanimité, parce que terrorisme fu mu toll, nit ñi di sol ay explosifs ci seen yaram, di exploser, di rey ay ndaw, di rey ay jigéen, di rey ay góor. Yaakaar naa ne warul nekk un débat boo xamante ni dafay sax dem au-delà même, mun naa wax sax un débat politique, dañ ciy dugal un aspect politique dans la décision du président de la République, qui est par ailleurs président en exercice de la CEDEAO. Parce que tey jii bu ñu jëlee décision bu au Sénégal, il faut s'attendre à ce que yeneen réewu Afrique jël ko au nom de la lutte contre le terrorisme. Est-ce que tey jii du ñu bàyyi mu bañ a nekk polémique, mu nekk une décision unanime?
Waaw, loolu taxoon Binta ma ne nañu bàyyi fuqahaa yi jël ko, parce que rek boo duggee ci diine quand même munoo jël benn décision politique rek ne nañ ko jël. C'est vrai que la question sécuritaire, question fondamentale la, kenn werantewu ko, mais la question sécuritaire, am na quelques femmes, notamment waa Boko Haram, yu utiliser burqa, mais du burqa rek. En général d'ailleurs, li ñu gën a gis mooy les vrais terroristes duñu bu ñuy defi seen jiye yooyu, duñu sax yore aspect jullit, dañuy masque woon neneen. L'histoire l'a démontré. Quelquefois dañuy dindi seen barbe, dindi soli jean, mel ni ñeneen en général. En plus, attentat bi ma dégg tey Beyrouth, ay ceinture lan takk, ceinture yi de tout le temps ñu ngi koy sol. Est-ce que bu ñu jógoon ne bu kenn takkati ceinture, nit yi daan ko accepter noonu? Encore que ceinture amul benn aspect religieux. Donc bu fekkee ne mbir mi dafa amaale, parce que aqida, pas-pas dafa fort ci nit, dafa fort ci nit. Am na ñoo xam ne seen pas-pas, seen bakkan lañ ca teg. Donc bu fekkee ne mbir mi dafa laal pas-pas, Binta wax na ko léegi, est-ce que nit ñi waruñ ci d'accord? Day laaj consensus. Lépp luy laaj consensus rek, balaa nga koy yëkkati, jaaral ca nitu diine ya, laaj leen: ah, ñun kat burqa dafay poser problème, parce que problème sécurité dafa am, dañ maa wan ne nii nii mënees na cee jaar pour def nii, ndax gënut ci suñ réew ñu aaye ko. Defe naa ne am na foo xam ne bu fa jaaroon mën na gën a yomb. Ci li tax ma ne juux, waxuma ne président juuxul ci réew mi. Sall la tën sant, tudd Macky Sall, ci cosaanu waa réew mi la dib tukulóor. Ñooñu bu ñuy wax diine xëy ci ñoom lañ ko fekk ci cosaanam. Mais li may wax juux mooy dama ne du nitu diine spécialement, nitu politique la. Moo tax Binta ne dañ koy politiser, mais en fait bu jógee ci politique foofa, moom moo ko njëkk a politiser, parce que bu fekkee ne un politique moo wax, dañuy jàpp ne ça c'est un discours politique. Bu fekkoon ne nag nitu diine ko wax, effectivement du doon, du ñu xool aspect politique bi, aspect diine bi la ñuy xool. Bu boobaa nitu diine yi daan werante ci diine, est-ce que mënees na ko nangu wala mënees su ko nangu, mais dutuñu xool leneen li. Li ma ciy yokk leneen li moo di, en vérité ñooñu doon jëfandikoo yu mel ni grand boubou yi, sol ko dugal ko fii, wala veste dugal ko ci biir. Ñaata yoon la ay bandi wala ay agresseur di dugal seen pistolet ci seeni veste, wala ñu dugal ko ci grand boubou yu mel nii? Aspect sécuritaire moom, lu mu laaj rek, bismillah, peuple bi, nit ñi daan ci ànd, parce que sécurité la. Mais bu dee aspect sécuritaire rek, defe naa duutu ñu yem rek kese ci burqa, dañu jàll ci feneen ak feneen.
Waaw, Massamba, bala may àgg ci oustaz yi.
Waaw, monsieur le ministre, merci beaucoup. Du ma waxtaan ak du ma wax ak yow ci lépp lu jëm ci diine, parce que foofu damay préférer toog di jàng. Mais dafa am man fu ma dul jubóog yow, parce que président de la République mënut a wax ba pare nga ne c'est politique. Mënu ma nangu ak yow loolu en tant que ancien ministre conseiller du président de la République. Le président de la République waxu ko ci tribune politique, waxu ko ci mbubbu APR, dafa sol mbubbu président de la République, institution, wax ko. Je pense que ku koy tontu, da nga ko war a tontu ci loolu. Su ko waxoon ci meetingu APR boobu, ma ne c'est un discours politique, mais dafa doon wax ci sécurité Sénégal, sécurité Afrique, sécurité àdduna bi. Moo tax point boobu mënuma ci ànd ak yow, donte ànd na ak yow ci point yu bëri. Deuxième bi, monsieur le ministre, carte d'identité kenn du ci def loxo, kenn du ci def mbagg, xar kanamu nit lañ ciy def.
Kooku yor burka, bu ñu koy contrôler ci buntu marché wala buntu banque, mu dem di fayeeku, ndax day def burka bi wala daf koy dindi? Lan nit ki dafa war a am xar kanam ñu xam mooy diw. Président Macky Sall tey kon n'importe qui waroon na mën a dem toog ca sommet boobu. Bu doon jigéen la, n'importe qui waroon na mën a dem sol burka, toog imiter voix am ne moom mooy président de la République. Nan lañ xamee ne moom la? Parce que question bi may poser mooy question wu identification wu nit ñi. Bu jëyee amee, ñu teg télésurveillance, enregistré nit ñi, war a xam ne diw mi moo nekkoon fii, diw mi moo nekkoon fii. Enjeu bi passé na l'enjeu religieux, passé na ko de loin et de très loin. La question bi ñuy poser aujourd'hui mooy naka lañ mën a def ba kenn ku ne solu ci ni la ko sa diina waxee. Man du ma dugg ci nit di solo, loolu xaw ma ci dara, du ma ci wax, waaye dama bëgg man ku may jàkkaarloo ci mbedd mi ma xam ne diw mii la. Bu fekkee sama pochette, bu ma demee police ne nii la kanam gi mel. Man foofu laa situé débat.
Ok, d'accord, professeur, defe naa mën nga ci tontu bala may ñëw, wala ma bàyyi oustaz yi indi seen question, ñu doog ñu boole lépp benn yoon. Oustaz Pape Hann.
Jërëjëf monsieur le ministre, ñu ngi am mbégte lool ci xam-xam bu rafet bi. Waaye itam benn laaj bi rek, comme ni nga ko waxee, mooy l'islam bii ñu nekk ci fulla la mësi dox. Te yonent bi dafa waxoon ni nit na nga dox sa jamono, nit na nga dox sa jamono. Laaj bi mooy comme ni ko professeur waxee léegi rek, l'islam li mu ñu wax, wax ko jigéenu jullit ñi, te Seydina Omar moo ko waxoon yonent bi ne ko alaykal barru alay yadxulu alaykal fajiru wal barru, sa kër kat kàccoor dina fi dugg, ku baax dina fa dugg. Kon mur nisaaka, waxal jigéen ñi ñu muuru. Wax nga ko léegi ne bi ko yàllay wax Seydina Muhammad ne ko waxal say soxna nanu muuru, yàlla daf ko làmbaale soxna si jullit ñépp. Mais man bi ma d'accord nag mooy ni yàlla waxee jigéenu lislaam ni nañu muuroo noonu. Ma bëgg rek nga gën ñoo insister ci loolu pour sunu jigéenu réew mi it, ñoom itam ñu jàpp ni leen yàlla santee ni noonu la ñu war a muuroo ba ku leen gis xam ni kii mooy diw, comme ni ko professeur wax.
Jërëjëf. Kii ci lu gàtt rek. Ñu dem parce que xam naa ne dañuy ba, mais comme waxtaan wi dafa neex te actualité la.
Waaw, damay Gannaaw bañ ko nuyoo, sama ministre la, sama collaborateur la woon itam, wax dëgg yàlla.
Oustaz Playboy.
Mais man fi may rebondir rek mooy aspect muuraay bi ba tey, ndax boo jàngee Seydina Omar ci histoire radiallahu anhu, jamonoom demoon na ba mu ne ku fi sàccati buñ daggati sa loxo, te alquran moo ne assaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. Lan moo taxoon? Parce que contexte bañ doon dund moo taxoon mu ne, parce que bekkoor am na, nit ñi xiif nañ, ba ñi nga xam ne loolu nekkutoon seen jikko ñu di ko def, mu génn décret signé ko ne bu fi kenn daggati loxo kenn, parce que contexte bi laajatul loolu. Donc dañuy xiyaas rek, moom xam na li may wax, maanaam dañuy nattale. Est-ce que tey jii nii, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax, almaratu kulluha awratun ma adal wajh wal kaffayni, kon loolu leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari tënkam. Kon burka nekkul farata, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko, leer na. Beneen bi mooy ad-daruraat tubihul mahzuraat, problème sécurité la. Mais tey jii nii, est-ce que problème sécurité boobu warul mën a tax, comme burka du lu ñu farataal si jigéen, ñu dindi ko di def muuraay bi nga xamante ni moom la ñu xam rek?
Jërëjëf.
Monsieur le ministre.
Monsieur le ministre, ma bàyyi la nga tontu bala ñuy conclure, parce que waxtaan bi tey.
Maa ngi nuyuwaat di sargal Oustaz Pape Hann, borom xam-xam la. Donc laajam laaju xam-xam la. Assane, ni mu ko waxee, suñu xarit la, borom xam-xam, xam nañ ko bu baax. Professeur, n'en parlons pas. Mais professeur, président, c'est d'abord un homme politique. Il est élu politiquement. Parti politique yi ñooy jongante, ci politique la ñuy jaar pour élire un président de la République.
Mais ñuy voté ñëpp du ñu ay politique.
Waaw, mais tout ce qu'il fait est politique. Parce que il est président de la République. Tout ce qu'il fait est politique. Ça, c'est politique dans son acception la plus large. Waxuma politique politicienne bi ñu def Sénégal.
On est d'accord.
Très bien. Donc loolu laay wax ne son discours est politique. Bu imam waxee dañ ne c'est religieux. Mais quand le président de la République parle, c'est un discours politique. Waxuma politique politicienne. Loolu xëy na léeg-léeg day nax sénégalais yi. Deuxièmement, junj yi Pape def ak Hassan, ñoom borom xam-xam lañ, moo tax du ma sax tontu seen laaj parce que dañuy gën a leeral. Ma dàquma ne question sécurité wala xiif wala maral wala leneen mën na indi njiit mu ne ah, mbir kat nii la daan demee, nii la waroon di demee, waaye nag jamono dab na nu na demee nii, mais dama ne nan ko jaarale fa mu war a jaar. Loolu du ma dañ ci di ko wax. Président de la République, encore une fois, Habilité wul pour man wax ci mbiru diine. Bu yàggul dañu ko laaj ca grande mosquée ne ko nit ñi dañuy wari ak du ñu waree benn noo benn fan, du ñu tabaski noo benn fan. Mu ne sama yoon nekku ci, duma ci dugg, nous sommes dans un pays laïque. Alors loolu moo ko waxal boppam. Alors tey bu fekkee ne nag dafa am jigéenu lislaam bu gëm ne moom fiq nii la ko ma war a may muuroo, mu tëb def discours sans jaar ca fa mu war a jaar. Xool France, France laa wax. France boo doon apprécier seen pourcentage de musulmans lu tuuti la, mais ba question terrorisme posé woo mu lié wu ak l'islam, dañu mujj obligé actuellement créer un conseil religieux boo xam ne ca la ñuy dellu ci lépp loo xam ne dafa tout, parce que c'est important. Dañu nekk ci démocratie, peuple boo xam ne duutoo leen embrigadé. Falul kenn nit pour muy décider à leur place, dañu fal kenn nit pour muy coordonner li ensemble bi décider. Loolooy président de la République, day coordonner li nit ñi décider, pas bu décider à leur place. Mënu ko, benn président mënu ko, benn président ëppul xel nit ñëpp, benn président dàqu la jàng nit ñëpp, mais nag mën nga déglu nit ñi, déglu ñi war a wax. Man am na domaine yoo xam ne sëñ Abdoul Aziz Mbaye laay dem parce que moom moo ko gën a xam. Am na domaine boo xam ne soxna Binta laay dem, am na beneen boo xam ne professeur laa koy laaj. Noonu la àddunay doxee. Donc dama jàpp ne forme yooyu président de la République moo war a jiitu ci respecté ko. Ñaareel ba, damay jàpp ne question sécuritaire se pose partout, mais États-Unis interdire burqa au nom des libertés, États-Unis interdire burqa au nom des libertés. Donc faut pas que suñu pays aussi ñu xëbal leen ci benn mbir, ñu egg foo xam ne waruñu foo war a egg. Man dama bëgg, dama jàpp ne question terrorisme question générale. Man mii dafa intéressé samay doom ñi ngay jàngi, ñi ngay feneen. Man mii damaa jógee sama kër kii, mais bu nu dooroon benn bombe fii, peut-être mën na ma yóbbaale, mën na yóbbaale keneen ak keneen. Donc loolu ñun ñëpp la intéressé.
D'accord.
Nañ ci boole population bi.
D'accord, monsieur le ministre, mais dafa am exemple boo jël léegi boo xam ni xam naa waxtaan wi maak yow ak gars yi dinañ buñ génnee nañ ci continuer. Da nga wax affaire Korité gi, mais boobu problème sécurité posé wul. Beneen affaire bi may wax mooy le président de la République da ngeen dafa war a seet kër yi diine yi. La question de sécurité n'attend pas. Dootu ñu xaar naan dañuy seeti nit ñi, insécurité bi am. Boobu bu njëkk bi. Ñaareel bi ci des, pour ñu terminer, jeexal, duñu gis yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci kujju gi, parce que ci kujje gi da ngeen ci nekk, mais position
Ah, man nekkuma ci kujje gi, man ci lislaam kese laa nekk.
Neex non.
Débat politique pur du ma ci dugg.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord.
Ça m'intéresse pas. Nekkuma ci benn parti politique.
D'accord, mais waxtaanee problème sécurité, laaj ci ñëpp seen yëpp, léeg-léeg nga jël position boo xam ni ci sa biir développement day mel ni kujje gi la, mais ak lu mën a am rek.
C'est vrai.
Ak lu mën a am, question de sécurité bu amee, réew mi nga xam ni président de la République moom la ñu fal, moom moo am pouvoir décision seet, mën na koo jël ba pare jël ay mesures conservatoires, dem seeti xool nan lañ koy doxalee. Mais problème mu sécurité moom bu amee, réew mi bopp ci loxoom la nekk, war na ci am kàddu yoo xam ne ñu bàyyi la nga tàggoo, parce que waxtaan wi dinañ gën léegi incha Allah toogaat ak yow, parce que duñ la bàyyi noonu, parce que fii télévision Futurs Médias la te dañu jëm ci information, mais waxtaan wi foog ñu àggale ko. Ñu bàyyi la nga tàggoo, monsieur le ministre.
Jërëjëf. Dañu leen di gërëm, di leen sant, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, di gën a ñaax rek suñu réew. Ñun ñëpp nañu ñaan ci, xam nga àdduna dafay dox. Léegi dama ne on est en démocratie. Xam nga démocratie, damay faral di wax ne suñ politiciens yi comprendre wuñ li démocratie. Démocratie dafa bëri ay enjeux. Nit kuy décider ti kenn amatul, amatul démiurge, amatul. Obama bi mu ñëwee fii daf ne Afrique, l'Afrique a besoin plutôt d'institutions fortes, pas d'hommes forts. C'est vrai, le temps des hommes forts, c'est révolu. Léegi le temps des institutions, ay mbooloo, mbooloo ñooy xalaatandoo, mbooloo nu ñooy jëfandoo, mbooloo ñooy àndandoo. Damay ñaax sunu président yi ñu gën a encourager dynamique boobu, surtout réew mu mel ne Sénégal nga xam ne exemple la ci démocratie partout en Afrique. Dëgg la, terrorisme ñun ñëpp la tiital, waaye dama naan na suñ xel daal. Nit ñi dañ koy wax, ñun Yàlla daf ñu jagleel ay may yoo xam ne xaw ma nit ñi xam nañ ko déet, mais am nañu ko. Coup d'état militaire ñi ñu wër ñëpp am na fa, musula am fii. Lii incha Allah am naa yaakaar bu rafet ne Yàlla mën nañu cee musal nim ñu musale woon ci coup d'état militaire yi, alors que réew yi ñu wër yëpp Amul benn bu ci rëcc.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy asalaam. Jërëjëf le monsieur le ministre. Di wax rek mbokk yi, dañuy dugg toujours ci, xam nga, télévision Futurs Médias ci àjjuma ji, bis bu nekk ci Yeewu Leen. Waxtaan wi dañuy dalal ki nga xam ñoo xam ni mooy ñoo actualité bi. Ñuy wax rek ni coup d'état amul fenn, Yàlla may nanu, waaye Yàlla it bay sa tool. Ñu foog ba ni lay dal ñeneen du dal ñeneen, mais fagaru bala ngay lakkalit lu am solo la. Ñuy ñaan aussi suñu homme politique yi ci léeg-léegi problème essentiel yi concerne toute la communauté, ñu d'accord ci, nangu ci, ànd ci ak ñi nga xam ni ñoo yilif réew mi ci waxtaan te bañ ko jël loo xam ni problème politique la. Jërëjëf, ñu ngi lay sant. Kon mbokk yi, ñu ànd ak ki nga xam ne mooy.